Ma dem ca néeg ba ngeen ma daan fanaanal. Daaw dikk naa fi sa ndey tëgër ba joo sa baay. Seen néeg boobu mel ni sàmburu góor gi mbiw du ma fa fanaan. Ci kaw laa yéeg.
Waaw mère, yow sa néeg bi defar nañ ko ba pare.
Mais sa sàmbur bu ngeen ko defaree ba pare, sama yoon daf cee nekk. Damay yéeg ci kaw, damaa namee escalier booy xolal. Gis nga boo ma tuusee di nga am très bon client koo du delloo wecc doo ko yàkkale fii sama kër jàmm ya.
Mais yoon bi nii la.
Yow xamoo sa boppam. Mor, sa kër gi de wàcc na, xoolal ba def balaat. Sa doom ji Ousmane tëgër ba joo na benn xale bu jigéen dugal ko ci biir kër gi. Ñu ngi nii ci néeg bi di def lu leen jubu di coro baay sàmb ma ñàkk sa yaay jël ma samay nijaay yu may dollar lu la tee daagu la ñuy def. Loo jàppoon nag bu yeboo nga bàyyi ko, boo amee ko bàyyi magasin ba te di loolu ko. Le serpent est dans le ngunu tous les ganaar naawandoo. Tegal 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 tegal. Bëral te bul saucisson.
Boy, fils, tegal mburu bi.
Bëral te bul saucisson.
Gis nga kii sàcc la.
Eh, holdonal holden, yow yaay sàcc bu mag bi. Dangaa defee ne li nga doon def sànq ci kaw gisuma la, bi ngay hold up sa baay gisuma la ko. Yaay sàcc, yaay hold up man, yaay moor ngañ, yaay deux doigts. Lu na lu dikkati nga ci kër gi.
Namoon naa la de, Badiane.
Namuma la woon ak sa kanam gi mel ni virgule, sa bët yi bii di xool reen bii di xool bànqaas sam xolal sa mbaxana mi di nduroog ndéef. Mais nag xam nga lu ma la bëgg a xamal, damaa yéeg nga wàcc. Gis nga sàmburu góor gi mbiw bi ci gannaaw falan lay dalal.
Ana mère Fandiaye?
Gisuma mère Fane Ndiaye, maa fi ne man mère Mati. Épinglé say membre, réglé sam pecc, gàddu nga àq ni tuur kotu ndogu. Sortez immédiatement, everybody outside. Seet dàll yu camembert bi néeg yaa ngi xasaw xun ak camembert.
You speak very well. Li ngay wax bëri na, da nga war a lijjanti sa kër.
Is my compound.
Demal ñibbi sa kër.
Bo bu dem dee am yow yaay outside. Bu ma waxul sa baay li nga def, billaay dinaa changé sama bulletin de naissance tudd Edith Nunez.
Badiane, demal.
Badiane moo ko changé wul, man maay changé sama bos tudd Nicki Minaj man tamit.
Waaw, looy ñami-ñami nii ne jaani sàkket doo téye sa yaram wii, épingle say membre te ne tekk wax ak man. Eh waay Samba, yéen a ràcc nii di woote cortège ak mariage. Jóg leen. Bërki démb nu indi fi ay xale yu jigéen. Ñu netti deetawaay, ñu jàpp jànq bi nga xam ne du xëppi xool nit, ñu di ko tëgër ba coow ci néeg bi bu laawi sama épiderme bi. Indi fi àddinay bandi. Ñu naan kurunkung bum bum saa xaw ma lu ñu doon def ci biir néeg musique bi dinu ba garray jolli. Bàyyil wokk bi may wokk, dama koy wax sa xarit bu man laa yedd. Xam nga nu mu def? Dem ca salle de massage yi di ma jigéen ñi di commencé. Bul damm sama loxo bi.
Bul ma laal, bul ma jege.
Yuusa lay doon. Kii dafa réew ba xàmmewut pubu ba yëg passi. Yow lee tax mënoo maa gis sa verre yi nga mel ni gumba ak teraanga. Na nga def, fóon nga ba pare?
Waaw, fóot naa ba pare kay.
Léegi nag xam nga loo am ba des 15 fan nag ngay am di wàcc par 15 fan. Kër gi man rek maa fi nekk, damay wéet. Waaw, ñëwal ñu dem.
Am na ndig te doo ko xaale rek dañu sàcc xale yi. Dama bëgg jàppale sama yaay.
Yaa yuuxu nii?
Du man de.
Kan la?
Yaay si kaw la, si kaw la. Ah, bu may nee ba loolu nag dama bëgg jàppale sama yaay sa sonn.
Yow nag ku paan kilifa nga ngay ngexal nii mel ni jargu nangu. Ah, boobu mu yóbbee ay weer yu ñuul ngay takk mel ni gumba ak États-Unis. Du ma seede fase góor gu baax sax du seede fase waxantuma ak jigéen. Man xoolal yoruma karaw yi dënn, ay ween laa yore, jigéen laa. Yow nag ku yabaate nga, sa kanam gi mel ni oomu ñay. Ay kaw kaw lan waaye deret ju baax la nu yor au plus. Yow nag xamoo sa saay su dros. Yow ku yabaate nga, nga mel ni ngale. Sa bët yi mel ni teppiti téere bii di xool reen bii di xool bànqaas. Yow kay kii la mën a jur. Ma ne la géejug dof gi nga naan mbambulaan gaa ngi nii. Eh, xam nga lu ma la yëgal, damaa bëgg nga jaar nii. Nekku na ci carnaval ngay niroog kulun nii. Defal ndànk, mag laa. Gili seel say loxo. Gili seel say loxo. Mais xamoon naa ne feebar yu bari di nga ko dajale, di nga soppis, di nga siroos, di nga sida.